Me yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Aja bu baaxee ñu dem.
Xale dindi sa benn bëtu kii bi, lumière bi, ñu dem.
Baax na.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey mbégte la ñu teew fii ci Géejawaay. Yaakaar naa ne nag doomu Géejawaay bi ñu seet si mooy doomu Gunaas di Ñaa bu Ndaw. Tey nag mu def loo xamante bi ni fii ci stade bi Balla Gaye numéro 2 moo ko fi defoon. Kon duñ def lu dul di la féliciter, di wax ne làmb nii la, xale da ngay rëy bët, macha Allah, te bul gis succès. Noonu lañ koy ñaanale Bour Sine aussi tamit mu génn ak waa Bawol ñëpp génn encadré ko, parce que làmb léegi affaire de gox la, comme ni nga koy waxee à chaque fois. Tey nag nga war a wax ak presse bi, sa open de presse tous nga mbëri ñëw nañ, def nga spectacle. Ñaa dañ lay nuyu, nga jëm le 22 octobre dimanche, ànd ci ak Dieye Production. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaani waajur, di ñaan sama papa fu mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu maam Cerno borom daaru bu baax, borom daaru maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Sikori, di nuyu waa Daaru Musi bu baax. Waaw, di nuyu waa Daaru Musi bu baax, sama dëkku papa Colli, dëkk bi nga xamante ne fa laa cosaanoo muy Daaru Musi biir Colli. Maa leen nuyu bu baax, di sàkku si ñoom ñaan bu baax. Waa Touba, Ndiassane, Tivaouane, waa Kër Seex sa Saddu, ñëpp maa leen nuyu bu baax, ñaan bu baax. Di leen nuyu presse bi yëpp, di nuyu waa Guédiawaye, boo yi fi nekk yëpp, boo yi fi nekk yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ma seen fay daal, sama xol dafa fees tey ba may génn. Kontaan naa si ñoom bu baax a baax, di leen wax ne gis naa taxawaay bi quoi. Kontaan naa bu baax a baax a baax si ñoom.
Ok ñaa am na solo. Tey yaakaar naa ne mbooloo bi fi génn kenn xamul lu mu toll. Ñaa tey yëg-yëg bi lan la? Wuy ma.
Ñëwal fi, ñëwal fi.
Waaw.
Sëggal nga xool caméraman yi ñu ngi ci suuf.
Yëg-yëg bi lan la nee na?
Yëg-yëg bi lan la ak mbooloo bi nga génn fii nii tey?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek ah. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, di delloowaat njukkal Balla Gaye numéro 2. Suma mag, suma kilifa, di ko nuyu bu baax. Lac de Guiers numéro 2, suma mag, suma kilifa. Aw ma leen sut. Waaw, ñoom ñooy suñuy mag. Ñoom guy gi xam nga Alioune Seye 2, Madji Madji, su ma limee damay juum quoi, mais damay wax ñi nga xamante ni ñoo la fi Yàlla teg, yaa ngi dégg, ma tënk ko mu gaaw. Di leen sant bu baax, di leen wax ñun amuñu ñoom lu leen sut. Waaw, su ñoom la ñuy roy, su ñoom la ñuy xool. Yaa ngi dégg, suñu bëggee làmb ginnaaw Yàlla yonent bi ñoom la. Woo naa ko téléphone, mais xam naa dafa jàpp, mais déggante woon nañ téléphone man ak moom. Mu ne ma naa si déggante, xam nga mu wax sama lu rafet. Mais maa ngi ko ñaanal bu baax Lac de Guiers numéro 2, maa ngi ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Lac de Guiers 2 maa ngi ko ñaanal bu baax, jàppale na ma, may na ma contact, simeeku na contact ak man, jàppale ma, entraîné na ma. Waaw, ba naa instant bii nii nii nii. Waaw, ku dul Bour Sine bu nekkoon cinq personnes bu ñëwee ma daal leen ci jël bu gaaw ñun ñëpp. Di nuyu waa Guédiawaye sama supporter yëpp bu baax.
Ok, am na solo. Bamba Thiam yaa fi nekk ak Lamine. Dañ koy gàttal rek parce que xam nañ ne tey lii fi dajaloo ci mbooloo ñëpp dañoo bëgg a ñibbi ci jàmm. Ñaa nga jëm ci combat test. Sénégalais yi ñu bëri na la dañ laa man, dañ laa ëpp doole. Nga am adversaire boo mës a am. Lan ngay wax?
Waaw, noonu la. Man damaa bëgg làmb umpale ma. Man loolu moo may neex, man bëgguma làmb xamagul ma léegi. Mais lu ñuy gën a dem ci làmb ñu may gën a xam. Man nekk gu ma mbër, chaque jour ma wax dafa guma dara ci làmb, mais mbër laa bëgg a nekk, mbër. Waaw, mbër laa bëgg a nekk.
Ñaar ak ñaar rek ayca.
Maa ngi waaj bu baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu mbër, di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoo jàkkaarlu ñun di ñu seetaan. Waaye ñaa gis nañu combat bi nga voyagé si, gis nañ combat bi nga fonk ko, combat bi bañ nga ko ba nu ko indi ci stade bi. Lan moo waral loolu? Adversaire bi moo tax wala dayoog bis bi la?
Non, lu adversaire bi rek, ma sama carrière laay samp, du Bour Sine moo tax may génn. Man mosuma fi toog parce que dama xam lu nekk sama ginnaaw, dama xam fu ma war a jëm. Waaw, du Bour Sine moo tax ma génn quoi, pour sama carrière laay samp. Waaw, tam ma demaan si combat bi, ma liggéey bu baax a baax a baax, entraîné bu baax, daj ay coono yu métti sax. Waaw, daj naa ay coono yu métti, di ñaan Yàlla suturaal may man dam quoi. Waaj naa daal, waaj naa bu baax, combat bi fonk naa ko trop. Waaw, bëgg naa ko bu baax sax.
Mais adversaire bi tamit gis nañu sa biir wax da nga mel ni à chaque fois da ngay déclarer guerre, mu mel ni am na loo xamante nii da nga ko koo dencal wala.
Waaw, Bour Sine fa ma xeex ak moom jëflante.
Parce que nee naa la àdduna loo gis dafa am àpp. Sama heure xeex bu waree génn rek day génn. Heure bëre bi moo waroon a génn, génn na. Mais làmb xeex la, adversaire bu mu ko dee xeex dañuy taxaw xeex. Bour Sine gën ma gudd ay loxo.
Taxaw samp jaaga.
Gën ma ñeme.
Taxaw samp jaaga.
Xeex ak moom. Waaw.
Ok.
Ba ñu ma si ardo, ba ñu ma si dara. Ba ñu ma si sax dee waa Guinée, waaye na ma lañ ma sas incha Allah si kattanu Yàlla dinaa ko indi.
Ayca Lamine. Ah ayca ñaar adversaire bi ngay bëreel miin na Géejawaay lool, bëree na fekk ay champion yu nekk. Yaakaar naa ne dafa tam bëri fi nga gis ko mook Eumeu Sène Junior, nga gis ko mook Fils de Balla ak Bolo, mbër yu gën a rëy ci Géejawaay nekk ay espoir, am na ñum ci freiné. Est-ce que xam nga combat bi nga jëm dimanche?
Waaw, lamb la rek, lamb la rek. Yàlla moo fi may ndam, may ko fi ndam. Lamb moom boo war a daan da ngay daan, mais dama ne la Modou Anta combat bi waaj naa, ànd naa sama ay mag yu dund te nañ ma si code, fayal ma ay coach, entraîné ma, teg ma ci yoon. Ku gisoon Ñaa bu Ndaw bii ak Ñaa bu Ndaw bii nga xamante ni am na différence bu bëri. Kon combat bi amul lenn lu mu ci sóoraale, amul lenn lu mu ci xalaat. Di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma, may ma ndam. Amul lenn lu may sóor si Bour Sine, du lenn, du dara.
Dañu gis nga dugg ci làmb 2017 ba tey. Progressé bii nga xamante bi ni am na ci yow ba ñëpp di ko wax. Est-ce que du handicapé Ñaa bu Ndaw ba li mu bëgg a def mu def ko, poids bi?
Ban poids? Ana poids bi?
Tollu noo mën sa def noo tollu, macha Allah.
Poids bi soo gisee ma yokk ko, man liggéeykat laa. Su ma liggéeyee, su ma dajee ay coono, man day wàcc. Man jobkat laa. Man xamoon naa ne su ma ñëwee du ma jël poids, mën naa ko dindi parce que li may def dama ko ñeme, dama ko bëgg. Li may daj, Bour Sine bu ko dajee day feebar, day tooy.
Ah.
Wax laa la wax, barki maam Cerno Ibra Fall, su ko dajee feebar.
Xeexa ko gënal dem kaay ñu lekk de.
Loolu lépp garaawul. Ku mën sa morom na waa na ray si biir géew bi.
Ñi ma ngaa dëggal sa bopp am njaay joxal Jóob.
Gisoo lu topp sama ginnaaw. Waaw, man jumte waruma. 15 bologu bee laa jënd, 15 benn bologu bee 300 000 la. Daa fu ma war dem ci làmb, du Bour Sine moo may téye incha Allah.
Mais moom nee na fee nga koy yebee. Fii nga koy yebee rek, mais boo leen taxawee ci stade bi doo ko yeb.
Waaw, garaaw, làmb ji dimanche la, loolu lépp amul problème. Waaw, loolu lépp amul problème. Moom man moo ëpp doole. Arbitre bu sifflé mu xeex, wane lu mu wax yëpp, lu mu wax. Combat moom Général Malika dafa génn géew bi cinq fois. Dama koy ñaan naw leen lay bëgg rakam na taxaw bëgg dëggal boppam mu xool. Na taxaw dëggal boppam mu xool.
Bu dëggalee boppam.
Barke Serigne Touba Mbacke mu dóor mu daanu.
Dóor mu daanu. Ah.
Am na solo bala ngaa woote. Bamba.
Waaw.
Bamba, balaa woote ñaar tolluwaayu combat bi. Parce que am na say morom yoo bokkal génération, am na ci ñoo xamante bi ni ñemew ñoo jël avance su Bour Sine.
Ñëpp a ko fi
Day wa combat bi parce que lamb daan daanu match nul moo ci am. Ak lu mën di xew fi la lamb ji mën a yóbbu, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, xam naa ko bu baax, lépp nii la rek. Da ngay gis ñaari dox nii rek di tëral jëmm ji ñëpp ñoom dund la ñii. Ñii ñooy lépp, ñii ñooy def lépp. Lu ñaari sol, lu ñaari wax, lu ñaari def, lu ñaari dem, man du ma ci lenn. Dégg nga ma? Te ñii amul lenn lu ñuy dute si man ci doole, ci entraînement. Dum day taw sax, day taw sax may entraîné, mu ne ma force da ngay daan. Ànd nañ Gàmbi man ak moom, muy taw may entraîné, une semaine laaj ko si biir taw bi, ma koy bàyyi si néeg bi. Man dama am ambition, dama bëgg li may def, dama jox làmb cër, dama respecté làmb. Man dara jom ma si làmb, làmb moomu deseel. Làmb liggéey naa si lépp, barke Seydina Mouhamed. Entraîné naa si, dañ naa si ay coono. Xam nga liggéey naa ba Géejawaay xam ne liggéey naa, moo tax nga gis lii tey. Liggéey bu ñu gis si man moo tax ñu topp ma ak jom ak fulaak fayda bu ñu gis si man. Loolu laa leen woon chaque jour.
Mais li nga jàkkaarlool mel ni màggal gu jeex ba li nga jàkkaarlool nii. Tey yëg-yëg bi lan la?
Yëg-yëg bi nag damay kontaan ci ñoom rek. Di leen gën a jox seen wàccuwaay. Di leen wax ni sant naa leen bu baax a baax a baax. Xam nga tax lii nii man si seen bu nu ma jaaxal. Damaa yàgg a nekk xale 2017. Di dem Gambie, man kese di fa nekk di entraîné. Man kese di dégg foofu noonu ay 3 mois, 4 mois, saison bi may dem. Kon lii nii su ñëwee dama koy maîtriser parce que liggéey naa ko démb. Mais ñoom ñi taxaw nii au ma seen fay. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di la jégaluwaat bu baax a baax a baax samay supporter, maa ngi leen di jégalu bu baax. Di leen wax je t'aime, I love you so much. Waaw.
Ayca wooteel, wooteel, wooteel ñaar.
Moulay Aïdara.
Ayca.
Moulay Aïdara dama koy nuyu bu baax a baax rek amee Aïdara. Waaw, da ci sonn, jàpp si stade bi, xam nga, jàpp si orchestre bi, xam nga ni ku ñëw xam ne lii du lu ndaw, xaalis dugg na fi. Di ko sant bu baax, di sant Mboy ma jaaga te dama ñaax bul def dara, bul génnee dara, maa ngi indi orchestre yi, maa ngi indi lépp, maa ngi teg lépp. Ndeysaan bàyyi léppam def si xaalisam. Mbooy maa ngi koy nuyu bu baax, Matar tam maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na si bu baax, xam nga. Maa ngi nuyu itam adjudant Ngom, xam nga, ñoom commissaire Diop, waa police bi ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw.
Waaw, woote.
Directeur stade bi tam maa ngi koy nuyu di ko jégalu bu baax a baax a baax, di si woo Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara maa ngi ko ciy woo bu baax, jël lépp Teg ko ci loxo Moulay Aïdara mi.
Mais décoré bi mu décoré Lirou Diane nag.
Waaw, Lirou Diane ñun sax dañoo xam nga.
Waaw.
Waaw, dañuy jéem nekk ay xale te mënaguñ, mais bis bu ñu mënee.
Mais lu waral nga décoré ko?
Waaw, moom dafa am taxawaay Guédiawaye quoi.
Ok.
Waaw, ñun amuñu lu dul Lirou. Lirou, amuñu lu dul Lirou. Yaa ngi dégg? Amuñu lu dul Lirou Diane quoi. Waaw, dañ koy sant bu baax te taxawaay bi mu taxawaay si ñun. Wax bu mu ñuy waxal ak di xeex si stade bi ndax ñun Lirou amuñu fayam. Suñu papa la, lu moo ma yar, moo ma juddul. Sama koñ Lirou taxuloo kër. Man ci kanam laa juddoo, ci kanam laa màggee. Su ma ko defee dama kaa war a def, su ma ko def kaa war a def.
Mu danda, mu danda.
Papa Mama, maa ngi lay woo bu baax si combat bi. Waaw.
Mu danda bu Sine. Bour Sine mi ngi jàkkaarloog moom, Sénégal a ngi lay seetaan. Sa dernier mot pour Bour Sine lan la? Mi ngi jàkkaarloog yow.
Maa ngi nuyu Papa Masata bu baax, Papa Masata Ale, sama papa, suma kilifa. Waaw, suma lépp. Papa Masata. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax combat bi sa combat la, sa loxo laa ko bàyyi.
Léegi looy wax Bour Sine?
Waaw. Papa Mama Ba, maa ngi koy nuyu. Bour Sine, li ma ko war a wax yëpp wax naa ko.
Aca.
Waaw, li ma ko war a wax yëpp wax naa ko. Xam nga laa koy wax, mu taxaw ñu xeex jëflante. Mu taxaw ñu xeex dóorante ay coups, reyante.
Loolu nga koy wax.
Parce que Serigne Touba Mbacké damay xeex ak moom, du ma ko arrière incha Allah, si kattan Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, góor yombul tisi, maa ngi koy nuyu bu baax, suma papa góor yombul. Maam góor jàpp na si bu baax a baax a baax. Modou Ndiaye Bawol Bawol. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Guèye Ndiaye sama copain. Xam nga Cheikh Diop américain, King américain, nen Ousseynou Ndaw, Assane Ndaw. Yaa ngi dégg, Amady Ndiaye, Fallou Sow. Xam nga King Nene.
Ñëpp rek.
Waa États-Unis ma fay jàppale ñëpp, boo yëpp gis naa taxawaay bi. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñoom dund Madji, coach Alioune Seye 2. Xam nga, waaw, maa ngi nuyu gars yi daal, waa Guédiawaye, waa Parcelles, Pikine. Xam nga, waa Pikine. Xam nga, waa Yëmbal. Xam nga, waa ñëpp fi ñëw. Waaw, waa Grand Yoff, maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Rendez-vous.
Waaw, non, xaaral ma pare gars yi bu ma coroxo coroxo.
Pare ko.
Lamb ji 15 bologu bee laa jënd. Benn bologu bee 300 000 lay jar. Yi ma war a bàyyi ma woo ñu ma war a woo ñu jàppale ma. Ma jël sama temps quoi.
Waaw, wooteel ci lu gaaw.
Waaw, marché bu bee sama grand yi ne grand Ndiogu bee.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Assane Fall Golba Textile. Sama waay la.
Ku baax.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Parce que Malick maa ngi koy nuyu bu baax. Abdou Parcelle. Xam nga Assane. Dugg Parcelle Modou Anta moo bëgg. Man waruma, waaw, waruma du waxe kenn waa Kër Mbaye Fall. Bécaye borom BC BBC, Bécaye borom BBC. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaanal Mathia Parela, suma mag, suma lépp. Yàlla suturaal ko, may ko ndam bu sedd guy guy. Alioune Seye 2, Lac de Guiers 2, mbëru Guédiawaye yëpp, fi sa Balla, maa ngi ko ñaanal bu baax, gis naa ko fi taxawaay bi. Mbër bu mu ñëw kontaan naa si yow, di leen wax ne man seen rek laa rek. Chaque jour maa ngi topp seen ginnaaw di leen tarbiyu yéen ñëpp. Waaw, commissaire Ndoye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, adjudant Ngom. Xam nga commandant Ndoye.
Waaw, jaajëf nag.
Maa ngi nuyu Njawar, xaaral ma nuyu gars yi.
Suus am na.
Njawar maa ngi koy nuyu bu baax, day sonn si man, grand Njawar. Day nelaw sax ma koy yee jabaram. Lamine Faye sama tëggkat, oo ma fayam, day sonn si man. Lamine Golo coach jàpp na si combat bi. Waaw. Naa écurie waa écurie Balla Gaye mu jàpp si contact yi bu baax. Boole maag boo yëpp ma bëre ñoom. Maa ngi koy nuyu bu baax, supporters yi nuyu naa leen bu baax.
Nuyu nga ñëpp.
Waaw, waa Guédiawaye ñëpp. Waaw, waa Thier ba, waa Koñ ba, waa Gounass, Diop Puissant. Waaw, waa Pikine. Waaw, waa Asiko yi, dof yi. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal.
Jaajëf, kontaan nañu, kontaan nañu.